Ab tab kon ñu daal di jublu si liggéey bi rek, ñu dem si masala yi bu si ñëw rek incha allah ñu jox ko Oustaz Talla Suus mu def ak moom li muy def ak moom.
Asalaamaaleykum. Man de dama amoon benn laaj bu ma bëggoon ñu dimbale ma ci, yeewi ma ci. Sama borom kër Italie la nekk, waaye bu demee Italie su ñibbee daf may tongu di jox yaayam dépense bi. Duma woo téléphone, duma def dara, ma toog di muñ. Waaye suy ñëw duma tàggu, 6 mois la fay am. Suy ñëw duma tàggu, te buy ñëw guddi lay doon. Te su ñëwee, xam nga rek diggante jëkkër ak jabar, waaw, mu nekk ak man, commencé di wax ak man, ah, di ma jëfandikoo daal comme soxnaam. Waaye bu demaatee di ma tongu, dépense bi yépp yaayam la koy jox. Yaayam mooy xool lu ko neex mu jox ma ko. Duma woo, duma def dara, 6 mois la fay am. Su ñëwee mel ni du woon moom. Loolu tamit bëgg naa de ku ma si dimbali, ndax wax dëgg Yàlla jaaxle naa trop. Waaw, su ma waxee sama waajur ñu ne ma toogal nga sëy nga muñ, parce que lu mën mi ngi la koy defal. Mais duma dégganteeg moom, mais bu ñëwee Sénégal.
Jërëjëf oustaz, yaakaar naa ne dégg nga ko, waa plateau bi dégg nañ ko. Kii nag jëkkëram nekku fi, mais su demee daal pare na ci moom. Moom dépasse bi yaayam la ko yónnee, courant bi yaayam la ko yónnee, lu war a xew si kër gi yaayam la ko yónnee. Moom yaayam mu koy rendre compte moom soxnaam woo sax du ko def. Waaye daal day jékki-jékki gis mu ni koŋ koŋ fëgg diri walisam teg fanaanee bàcc. Bàcc bi daal la respecté si moom, mais à part bàcc gi amul leneen lu mu respecté si moom, te soxnaam la. Oustaz Talla Suus, loolu yi lan la si lislaam wax?
Te buy ñëw Sénégal tamit du ko tàggu.
Waaw.
Du ko yëgal, buy ñëw Sénégal du ko wax ne ko maa ngi ñëw. Day ñëw ba Sénégal mu doog a xam ne ñoom du ko aviser pour lan.
Di lii bu la daloon nooy def? Li waa ji wax, li ndaw si wax.
Ma daloon. Ah, xanaa ma woo kilifa yi ñu maye woon rek. Bu munee changé ma changé, bu munul changé nag oustaz, ah.
Après? Damay laaj rek.
Ma xool kii rek, jéem a doxal sama jikko rek.
Waaw.
Man damaa tàng.
Yow baam bi bu doon yow la?
Man de oustaz, kenn du ñëw ci man te dooma tàggu, très sincèrement. Loolu manque de confiance la. Xeeb sa jabar, yeblu sa jabar, tuuti sa jabar. Luy ndey nga jógee réew ma ba Sénégal, man may sa jabar, war a togg reer bi nga war a reere boo ñëwee, accueillir la aéroport, jox la ndox mi nga war a naan, la sama drap bu weex tàll, tàll samay teg sama ceeb, tànn samay ceeb, nga ñëw ba ne cëpp ne dar bëgg a dem ngaay pour lan? Certes nag charia nee na.
Nga ne bu nar a dem ngaay
Waa, pour lan?
Jërëjëf.
Léegi nag xam nga oustaz bu kenn lu ko laaj ndax oustaz, charia daf ñoo wax ne ñun jigéen amuñ droit tere suñu bopp suñu borom kër yi, parce que charia rëbb nañu ci, ndax boo ko teree sa bopp, bu ko demee wuti feneen yaa ko asaaloo.
Dama laaj bu doon mën a.
Kon ndaw si dafa baax ba tañ mel ni man rek.
Daa baax.
Jox na ko boppam certes malgré, mais am na lu ko naqari, mu muñ ko, mënatu ko muñ, mu ñëw ci pénc mi te gorom mënu koo régler, ndax gorom mu gorom ay wujj fi mu toll nii.
Macha allah, jërëjëf.
Bu ko mu sëy ak Comme yaay.
ci seen Baye Assane. Jërëjëf ci question bi, riis na te am na solo. Dégg nga rek dèjà soxna yi liñ jot a wax lu am solo la. Xaw ma dégg nga leen nag wala déggoo leen, parce que yow da nga leen Xam nga Moodu, waaw, du ma la laaj bu doon yow la, Baye Assane.
Man ba ma laajoon bu doon yow. Ndax góor gee nekk si dëgg.
Góor gi, yow li nga jàpp mooy ku góor kee ne ci dëgg.
Mais góor gi nu mu nekkee si dëgg, góor gi respecté wul jabaram di.
Non, respecté.
Waaw, Assane moom noonu lay gisee.
Déedéet, respecté wu ko de.
Baal oustaz.
Xam nga Assane moom noonu lay gisee.
Considéré wu ko. Considéré wu ko.
Moom noonu lay gisee, mais dama lay wax rek bam L'islam ci xutba ba ñuy maye, nga xam ni boobu dara xewagul, imaam di xutba dafa ni ñu woon fa imsaaku bi maarufin, loolu la ñu waxoon de, aw tasrixu bi ixsaanin.
Waaw.
L'islam rek moo riis. Loo bëgg-bëgg soxna si, moom lu mu la bëgg bëgg bëgg, su ngeen demee ba toll benn moment boo xam ni amour amatul, bambi sëy bu amatul amour, man xaw ma nu mu tudd. Sëy day am amour.
Ak respect.
Sëy day am bëggante.
Am diisoo.
Wa min ayati an xalaqa lakum min anfusikum li taskunu ilayha. Yàlla nee na jigéen joo gis frigidaire borom këram la war a doon.
Wallaahi dëgg la.
Baye Assane, sa soxna du sa frigidaire.
Vice versa.
Ñaar la am nag de.
Li taskunu ilayha. Ñaari soxna yi nga am yëpp, Baye Assane, boo xasee yeneen ci bi nee na jigéen ji gën ci jigéen ñi moo du xayru nisaa ida nazarta sarratka. Jigéen ji gën ci jigéen ñi day sañse ba ñu foog ni day waaj a dem France, ndekete demul France, day toog di xaar jëkkëram.
Barke yonent bi.
Jigéen bu ci mokk pooj desee amul dara, dara desetu fa.
Barke yonent bi.
Jigéen dafa am noo war a mel.
Waaw.
Sa jëkkër buy waaj a jógee ba bitim réew, maa ngi ñëw.
Maa ngi wax ak jigéen ji nga xam ni moom sëy rek moo ko ñor.
Boo ko yëgee.
Wallaay ndeysaan.
Jigéen ñi, gis nga bàyyi yow Moodu, góor ñi stress yi ñuy dund kenn xamu ko. Moodu, yenn saa yi nga toog fii liggéey ba wàcc, boo ñëw li lay merloo du yow. Coono gee lay merloo. Boo ñëwee soxna si dolli ci benn dose bu ndaw rek nga tàkk ci kawam. Te pourtant du sa jikko. Teyoo ko. Waaye bu amoon dégg moom dina am nu mu teewee ndox mu sedd bi, dina am nu mu la accueillir. Xanaa xamoon ni parfum bu neex day daaneel góor.
Dëgg loolu.
Baasan.
Kon ne góor gaaw naa daan.
Parfum bu neex, waaw. Yonent bi da koo bëggoon. Bokk na ci Seydina Muhammad yi mu gënoon a bëgg. Parfum da cee bokk.
Góor ñooñu dañoo ñëw seet si solution moom. Parfum neex ñu
Gis nga dafa neex. Dafa neex, jigéen dafa war a mokk pooj bam bi. Boo mokkatul pooj kenn xamatul yow loo tudd.
Billaahi.
Ndaw si li ko dal dafa metti.
Torop sax.
Li ko dal dafa metti de.
Jëkkëram respecté wu.
Baye Assane, li ko dal dafa metti, mais xam nga kan moo ko ko def? Xam ngeen ko.
Goro.
Yaayam.
Jaa jëf waay.
Goro bi la rek.
Xam nga ko ko def moom.
Kenn du mat.
Problème bi am. Problème bi am. Goro bi la.
Goro bi la kay.
Ay sunu yaay yi.
Mais xësu goro bi de.
Dama ni.
Goro bi li ko war lépp mi ngi koy def.
Waaw, déglu.
Dafa am lu ma amal solo.
Waaye dafa am loo xam ne Moom moo koy def.
Dafa am lu mu laaj.
Waaw.
Dafa am lu mu laaj lu am solo. Bambi.
Waaw.
Lan moo tax dépense bi di jaar ci yaayam? Loolu laay laaj. Sénégal, yéen góor ñu jël seen dépense di ko jox seen yaay, fa ngeen ko teg?
Maa ngi nii, maa ngi nii.
Dañuy waxtaan.
Benn si man.
Waaw, dañuy
Wër na Yàlla mu lay def.
Defoo ko.
Dañuy waxtaan.
Da nga koy jël yow envoyé ko Touba.
Dama ni.
Sa yaay envoyé ko Amina.
Dama ni.
Dama lay laaj.
Dama ni.
Dépense bi ngay jox Amina.
Man joxuma dépense Amina.
Kon loolu di dundee. Loolu di dundee.
Sama boo ko jox dépense.
Dama ni.
Merci Modou, kontaan naa ci.
Dama ni.
Touba sama yaay laa jox.
Sama bu yaa ko yebal.
Attention. Néew ñu jox sa goro sa yaay dépense dafa araam de, waxuñu loolu de.
Déedéet.
Sa dépense jabar nga jox ko sa goro.
Waxuñu loolu de.
Waaw.
Xam nga lu tax? Ñu baal ma àq. Sa papa sa yaay la daan jox dépense bi. Jox ko woon gorom moom.
Déedéet.
Ah kay.
Waaye paa bi yaayam ne woon ci kër gi.
Moom say tool moom la joxoon.
Dañuy waxtaan.
Loolu Loolu
Dañuy waxtaan. Li may intéressé mooy nekkul ni su ko
Loolu
Bàyyi ko mu wax bu ko
Assane, nekkul ni jox gi mu ko jox goro bi. Foofu la, foofu am na turu bu fa ne, am na problème bu ñu fa leeralul.
Waaw.
Boo xam dafaa ne goro bi bu fekkente ni goro bu stable la. Ah, bu mel ni sama yaay boobu.
Waaw kay.
Ah kay.
Mën naa joxe exemple ci sama yaay. Bu mel ni moom. Man su ma jëloon dépense ni ko yaay am. Del jox Mariam wala del jox Zeynab.
Bu aaye jox ko 2000. Wala bu aaye jox ko 1000 francs.
Bis bu ma ko defee moo le premier jour bi ma ko koy njëkk a def, mère Sophie mi ngi may dégg. Jour boobu dootuma ko nettali man.
Ndeysaan.
Ndax dafa ñeme dëkk. Waaye yaay booy boobu la ñu koy conseillé mooy dépense bi doomam moo ko moom. Te mu ànd ak doom ji nag, gorom bi ne ci kër bi. Xeexle ko pourquoi jëkkëram du ko woo.
Waaw, surtout loolu.
Gis nga loolu moom.
Est-ce que mi ngi woo yaayam it? Est-ce que mi ngi woo yaayam it? Ndax jot Jot
Nee na mère bi moo koy jox information.
Moo tax kon question bi am na lu des.
Information.
Nee na mère bi moo ko jox information.
Kon question bi bu fekkee loolu nga wax.
Assane moo ko tay.
Am na yu des.
Assane moo ko tay.
Du dépense bi kese sax.
Waaw.
Du dépense kese, ñàkk a yëg bi respect bi.
Non, dépense bi mën na bañ a nekk débat. Ndax dépense bi yaakaar naa bu ci jotul woon kon moom dina ne dépense bi duñu ma ko jox. Kon ñu ngi ko koy jox, loolu amul problème.
Waaw.
Ndax aussi jigéen ñi ak seen am na ñoo xam ne daanaka mënuñ gérer. Jox kenn mu koy gérer. Des fois am na ñoo xam sa boutique ba lañ koy jox. Boutique ba mu yaay ji mu koy jox.
Gis nga.
Foofu du problème bi.
Waaw.
Mais problème bi fi mu nekk mooy. Nee na bu demee ca la koy gëj a dégg.
Dégg.
Ba fa laa jëm.
Voilà.
6 mois.
Muy ñëw du ko woo pour lan?
6 mois.
Waa léegi.
Doo woo sa jabar.
Waaw.
Non.
Nga jékki-jékki Yow doo ko def Assane.
Xam nga li ci gën a garaaw. 6 mois googu.
Waaw.
Charia wax na la boo toogee. Attention.
Waaw.
6 mois boobu daa am sew sew, 6 mois gi muy toog moom.
Waaw.
Danger bi ci ne.
Waaw.
Danger bi ne ci 6 mois bi di. Charia wax na la boo toogee 6 mois gisoo, déggoo, dëkkalu la, woowu la, lijjantiwu la.
Waaw.
Amoo droit ñaan ba.
Baa wow.
Xam ngeen ci loolu ba.
Waaw.
Te pourtant 6 mois lay toog du ko woo.
Waaw, du ko woo.
Léegi loolu fan la ko teg moom?
Kenn xamul lan la. Am nañu ay doom.
Mais bu ñëwee dina def
Xam nga xam nga bam bi
Am nañu ay doom.
Waaw.
mawaddatan la ñuy wax ak rahma.
Nañu ami doom kay ndax
Il faut gis nga góor xoola xoola surtout yambar yi koy def. Yambar yi nga xam ni sa soxna, pourquoi yow boo demee, ngeen baal ma ak yéen ñi may seetaan, ngeen baal ma, mais wax noonu lañ ko mën a waxee Sénégal, noonu rek nga ko xamee. Pourquoi ñun bu ñu demee suñu gel yi Baye Assane di yaata di yaata yumbe
Di fa
Waaw, di jaay kii.
Di
tàllee Sunu gel yi, déglu, sunu gel yi seen rakk yi ñu leen di jëndal.
Samba alaar.
Fi mu toll nii am na ñoo xam ne seen i gel seen paasu Touba man na ba pare.
Maa la ko ak yére baak suma.
Seen rakk yi laa wax, waxuma ñoom.
Ak seen yaay.
Seen rakk yi laa wax. Seen yaay seen paasu Touba.
Seen dépense kër yaayam gel
Te xam nga ne yambar yi sant Gueye ak Seck te ma ñema leen ko wax.
Waaw.
Mais ñoo koy def.
Ñoo koy def kay.
Mais loolu mooy la. Léegi boo ñëwee ci kër gi xoolal nga yore kanamu gaynde.
Ñàkk
Di sóob.
Di ngand ngandalu di tëll tëll di boo duggee xale yu jigéen ñi maîtriser la ci koñ beeg ci ruq yeeg ci néegi sew sewaan.
Billaahi.
Gis nga nit day valoriser boppam. Gis nga Modou, nii ma lay waxee ak yow nii. Boo ma bëggee jot jéem a la tuumaal sama jabar wala nga koy sous-estimer.
Billaahi wallaahi.
Ak lu mën a xew baam bi.
Waaw.
Samay soxna laa nopp de.
Maa la ko yaa ne ci
Jërëjëf waay.
Non baam bi déggoo ma de.
Dégg na la kay.
Coow lu bari leeg may këb geeg defar defaru geeg kaa tool bi xoolal.
Waaw.
Loo ci mën a dégg boo laajee Oustaz Souleymane Diaw. J'aime mes femmes, maa ko wax.
Waaw waaw.
Bu la
Avant tout.
Waaw.
Jabar nawle la.
Bu la kenn woote, bu la jigéen woote.
Non, ñoom ñoo xam bu ñu woowee bu ñu woowul ñoo xam.
Wax leen ko, da ngeen leen ko lancé appel.
Ñi nga xam ni.
Lancé leen appel.
Non, dama lay wax dëgg.
Ñi nga xam ne
Lancé.
Da lay dugal ne la nga lancé appel ne bu la benn jigéen oo.
Bu ma lu tax du ma leen jigéen woote? Assane moom da ngay wax jëm ci garde, mu jëm ci garde, waxuma la.
Non, pour ñu avertir gel yi, bu ñu ñëw am na ñoo xam ne baax na rek.
Mais say xarit yi nga am nag.
Dégg, mais am na ñoo xam ne baax na, dañu di wër sa numéro. Lancé appel bu kenn woo.
Wa demal naa.
Gasal na la gàmb ba pare.
Ay xarit amoo ay xarit.
Ak kay.
Amoo xarit góor.
Oustaz waxul ay xarit góor.
Mais dafa la.
Xale jigéen ñi lay seetaan bëgg la na di sa numéro.
Lancé leen appel.
Attention.
Nu leen lancé appel. Lancé leen appel.
Attention. Attention, boo seetaan boo bëggee Oustaz, mais yaa xam.
Waaw.
Oustaz moo la nga bëgg ko.
Oustaz, ñeent nga war a am sax nag.
Ñeent nga war a am. Man maa la nga bëgg ma, man sant ma la nga bëgg ma.
Waaw, mais ñeent Waaw, mais bu tëjagum.
boo may bëgg bëgg ma ngir diine. Yaa ngi dégg?
Bu tëj, bu tëj.
Non, tëj de waxuma damay tëj.
Waaw,
bu may tëj damay tëj.
Kon
bu ma Yàlla tëj loo.
Waaw kay, waaw, bu
Oustaz, kon xol bi am na benn espace bu des.
Ah waaw, Yàlla nee na la ñeent fan góor il est permis d'épouser deux, trois, quatre parmi les femmes qui vous plaisent.
Waaw,
Yàlla ko wax.
Maanaam sama jabar yi laa nopp ak ñi waaj a ñëw.
Non, di dama ni fii ma toll nii.
Te loolu mënu ko wax.
Li leer ba leer mooy j'aime mes femmes.
Waaw.
Kenn dàqu leen nag ci réew mi.
Waaw, lay.
Kenn dàqu leen ci réew mi. Maa dàqale Modou jabar.
Waaw.
Dàqale Baye Assane jabar, loolu man la conseil.
Yow la conseil rek.
Modou bu ko neexee wax loolu, lu ma ci mën.
Bu la neexee.
Tooxal jigéen moo ma neexul.
Baaxul sax.
Sous-estimé, sous-estimé, xeeb sa ba mi luy nit di xeeb ci moom. Bonheur bu ko xeebee fan la jëm?
Eh moom ana ngeen caméra yi jël.
Damay laaj Baye Assane, bam mi mii laa ne la bonheur bu ko xeebee fan la jëm?
Gisuma ko.
Feneen rek.
Feneen fan.
Jiri mi.
Woo ma.
Bu ko Didi mi bu ko Yàlla may gudd fan ba mu am borom kër, ndax amagul te dama lay conseil, Didi, demal sëyi. Sama xarit nga mi, dama lay conseil.
Tekki ma micro bi bana.
Mais Oustaz, dafa am benn sew sew aussi, benn sew sew.
Damay bàyyi.
Maanaam
Bul ba nag.
Damay bàyyi.
Bi ngay tàmbali.
Waaw.
Da ngaa laaj Didi mu wax fulla.
Waaw.
Nga laaj Bambi mu wax fulla.
Waaw.
Ndaw si waroon nañu wax lan mooy fullaam. Est-ce que moom tamit taxaw na pour lii deñ? Xam nga ñëw ci média bi nii yomb na.
Def sa appel.
Gars yi waxtaanee sa vie. Mais quand même ban acte la posé moom pour dindi loolu ci jëkkër ji? Parce que bu fekkee mu wax nga ne diine may na ko 6 mois yi mu dem yoonam, est-ce que toog na ba menacé waa ji pour def loolu?
Attention foofu C'est ça, dafa am 6 mois yi dina may na ko mu posé wu nag.
Waaw, loolu moo tax ma ne ban acte la posé.
laaj waa ji ndax mën na koo téye wala mënu koo téye. Waaw, mais dem na ba 4 ans, dem na ba 4 at ci kanam.
loolu
Am na solo.
Waaw, mais 6 mois dafa bari. Réew mi fi mu toll ak technologie fi mu toll, sa jëkkër nekk bitim réew toog 2 fan woowu la, problème la. Bu nekkee mu ngi ci jàmm donc problème la.
Am na solo léegi.